Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Diassigui TV. Tey nag ñu dellu si waat ci dëkk bi, wax si naqar ak tiis bi nga xamante ne am na si bisu la 14 mars 2021, génnum àdduna Thione Ballago Seck. Li mu def ci musique sénégalais, yaakaar naa ni kenn dootu ko naataane. Ay waayam sax boo ko dee déglu, éducation bi moo si ëpp ak yeete bi. Ma ànd ak sama caméraman bi, ñu dugg si dëkk bi, xool askan wi ñoom yan seede la ñuy def si moom. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Si loo nekk?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Bien, alhamdulilah.
Ba nga yeewoo yëg décès Papa Thione bi, yow nan la la def?
Waaw, ba ma yeewoo yëg décès Papa Thione, vraiment am naa lu ma touché trop trop trop. Am naa lu ma du ma ko tuddee naqar, mais am naa déception daal, parce que xaaruñu ko woon daal. Waaw, moo tax daal jàpp nañu trop nag, jàpp nañu trop, mais nag dañuy delloo lépp ci loxo Yàlla, xam ne moo ñu ko joxoon aussi, moo ko jëlaat.
Décès Papa Thione, bi ma ko déggee, jëlee na ci man lu rëy, ndax Thione day xale bu baax bu mën a way, te bu woyee ñëpp dañuy kontaan ree. Xale yi muy seen partenaire, lu jàmm rek la lanu xam ci Thione ak jaamu Yàlla, bëgg ñëpp, ñëpp bëgg ko nag. Moo tax Sénégal gépp ñoo ngi koy metitlu, te ñu ngi koy jaal ay mbokkam, di leen koy jaan yor ñi yor caméra yi di wër di caméra.
Lu mu njëkk wax mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ndax Papa Thione moom, ku ko xam ku ne xam ko ci musique sénégalais, te wax dëgg Yàlla lépp lu muy wax, gëm naa ne du pour boppam, pour doomu aadama yi la. Mu nekkoon koo xam ne wax dëgg Yàlla tamit aussi Yàlla maanaam defoon na mu fekkee wàllu way moom, wax dëgg Yàlla kenn dàkku ko. Aussi tamit doomam tamit, wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñëw tamit Yàlla def tamit aussi muy yëngu ci lu mel noonu. Kon wax dëgg Yàlla mënuñu ne dañ loolu def ko di ko ñaanal Yàlla daal, Yàlla yu oyofu suuf si kawam, xare ko àjjana, ndax wax dëgg Yàlla ku baax la daal.
Xanaa ma am njàqare, am tiitaange, am xol bu metti, ndax Thione da di ku baax, kuy yeete, di digle lu baax, di wax lu baax, di fent lu baax. Waaw, loolu daal moom laa yeewuwaale.
Nouvelle bu metti nag, nouvelle bu metti, nouvelle bu metti, mais ku dund rek di nga mës a dee.
Ah, man daal ba ma yeewoo suba teel daal, taal sama télé, dégg ñu ne Papa Thione dafa wàcc, daa am lu ma manqué, am lu jóge ci man daal. Papa Thione, man ay musique am rek laay déglu, dama ko bëgg. Papa Thione daal doo nekkoon daal musicien boo xam ne daal ku baax la, ku jullite, ku lislaam, ku bëgg daal njabootam ak waa réew mi daal. Waaw, moom am.
Yan seede nga mën a def si moom par rapport ni nga ko xamee?
Seede xanaa jullite rek, jullite, bëgg njabootam, di tekk ay njabootam ci yoonu siraatal mustaxim daal. Mënuñu ko seede daal lu dul daal baax, lu dul baax. Man moom booba ma ko déggee ba léegi sama xol dafa fees, ndax dama koo bëgg daal. Di ko ñaan daal fu mu tëdd daal, yal na ko Yàlla xare àjjana daal, fa mu tëdd gënal ko fi mu jógee, barki Seydina Mohamed.
Waaw, Papa Thione man xaw ma ko, ah, ci télé bi laa koy gis nii ak ci di ko déglu ay musique am, mais xam naa ne ku baax la, ku jullite la aussi, ku jàpp njàmburam la aussi. Maa ngi koy wax léegi sama waa ji léegi quoi, maanaam ko Sénégal dañuy jaawale nitu dëgg ak naqari deret quoi. Parce que Sénégal boo nekkee nitu dëgg, boo directé rek dañ lay adressé ku naqari deret quoi. Te Papa Thione dama gis ci moom direct ak dëggu quoi. Waaw, moo tax souvent que ñu bëri ñu ko xamul woon di ko teg ku naqari deret, mais fekk génnoo rek àdduna rek nit ñi duñu xam ne yow da nga dëggu moo doon tax ngay wax wala dara quoi. Mais di ko ñaanal Yàlla rek, di ko wax ne Yàlla ko suuf sedde ci barke Maam Cheikh Sidi Hadji Malick.
Ma mën a seede ci moom nag soriwul, ndax Thione ci télé bi rek nag la ñu xamante laa ko xamee. Xam nga nit ki boo dëkkul doo war a mën a seede ci moom dara, lii moo tax. Waaye xam naa ne moom ku baax la, ku saf ñëpp, ñëpp ko bëgg nag. Man bëgg naa ko ci sama xol, man xawuma ko nag, xawuma këram, waaye bëgg naa ko. Ba ma ko gisee rek muy way, xale yi di reetaan, ñi mag ñee tamit, ñi nga xamante ne war nañ caa mën a nekk di ree kaf, ñëpp ñëpp ko bëgg laa wax. Man mi sax ku ko bëgg laa nag, dama koo xamul rek, waaye bëgg naa ko torop.
Bon, seede bi ma def ci moom mooy maanaam wax dëgg Yàlla daal, xam naa ne ku jullite la. Lu sama ne ku jullite la nag, ay kàddoom laa mën a xam ne ku jullite la, ndax wax dëgg Yàlla waxinam rek, boo déggee waxinam da ngay xam ne kii ku jullite la. Waaw, te wax dëgg Yàlla loolu rek la ñuy xool ci jullit. Nit ki moom lépp looy wax muy yeete rek, kon gëm naa ne loolu cadre jullit rek moo ko man.
Man daal ni ma ko gisee ak ni ma ko déggee mooy ku baax la, ku bëgg mbokkam, ku bëgg Sénégal, Ku bëgg diine, ku am lislaam, ku mën a jaamu Yàlla, ku mën a dimbali ay mbokkam. Man de loolu laa dégg ci moom. Dëkk maak moom, waaye ñu ko seede ñëpp loolu laa dégg ñu wax ko, te loolu nangu naa ko itam, waaw.
Seede xanaa man lu ma gën a marqué ci moom démb ba ñu ne lu muy def day jiital njabootam, teg leen ñuy julli. Loolu rek kii la, kii bu rafet la.
Sa kàddu gu mujj nag?
Ma kàddu bu mujj mooy Doloor mu laa dëkk, dañ daan football foofu, mu taxaw Asalem Fass di ñu support, taxaw ci balcon di ñu tàcc, te loolu nag ku oyof dong ko mën ka ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana.
Sama kàddu gu mujj mooy rek ñaan ay njabootam daal, Yàlla may leen xolu muñ te xam ne Papa Thione fa mu tëdd moom Yàlla dina ko xare àjjana, ndax moom lu baax rek lay def, def lu bon, lu baax rek lay def. Di ko ñaanal daal, xol yee fees nag, di ko ñaanal rek.
Waaw, sama kàddu bu mujj moom mooy di ko ñaanal yal na Yàlla yokk leeraay bàmmeelam. Yéen aussi seen liggéey bi Yàlla barkeel ko, Diassigui TV ca kaw ca kanam. Waaw, man maa ngi yéen daal.
Sama kàddu gu mujj mooy Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexa ko, moom ñam fa fekk ak ñi leen fa war a fekke. Nun ñu fi desit, Yàlla na nu Yàlla may wér-gu-yaram, nu gudd fan di jaamu Yàlla, di leen ñaanal ba ban leen di fekki. Loolu laa ci.
Kàddu mujj daal mooy dama ko ñaanal Yàlla, ay njabootam Yàlla na leen tëddoo jàmm, Yàlla na ko malaaka yërmande teeru, Yàlla na gis rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, wax dëgg Yàlla, macha Allah daal.
Kàddu bu mujj, maa ngi koy ñaanal fa mu tëdd, yal na ko gënal fi mu nekk, fi mu nekkoon. Yal na si foofu Yoof woyof tooy ci kawam, yal na Yàlla wutu ko ci njabootam. Waaw, te doomam ji nga xam ne moom la fi bàyyi, yal na taxaw taxawaayu baayam. Loolu de laa.
Amiin yaay booy, sa kàddu rafet na, maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, man maire Issa Sall, dëkk Sébikotane, maa wax loolu ci Thione Seck.
Merci beaucoup yaay.
Waaw kay, jërëjëf.
Mbokk yi am na jàmm yi doon safoo Diassigui TV, lii leen leen indiloon. Duggoon nañ sa dëkk bi, xool askan wi ci témoignage yi nga xamante ni defal nañ ko Papa Thione. Nee na jullite woon na, ko amoon diine la, ko amoon lislaam la, ko bëggoon njabootam la, bëggoon Sénégal, ndax ay waayam soo ko dee déglu sax leçon yi mooy ëpp. Di ko ñaanal suñu borom, yal na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana, suuf oyof si kawam, di ko jaale askan bu Sénégal yëpp. Maa ngi leen di jox daje ba beneen yoon, jaa ngeen jëf.